Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi ñuy safoo si 313 digital, le site qui vous donne des informations fiables et nettes. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen wax ne leen dal leen a jàmm ci li nga fa si wàllu people. Dañ koy daal di gis nañ ki nga xam ne couple bi nga xam ne mooy couple bi di Soumboulou ak Abdoulaye Diop Khass. Ginnaaw xibaar yi nga xam ne jamono ji mi ngi si réseaux sociaux yi ak ne Diop Khass ak ki nga xam ne moom mooy Soumboulou, ñoom ñaar dañoo daal di divorcé, te ki nga xam ne moo ko génnee du kenn ku dul Adji Mass, nekk xarit intime ci Soumboulou Bathily. Moom nag daal di koy fësal si internet bi di wax ne Soumboulou ak Diop Khass dañoo daal di divorcé. Waaye nag jamono ji gis nañ ki nga xam ne mooy Soumboulou daal dinay génn dal ci kaw Adji Mass, ne ko gis na ne ko parce que Adji Mass dafa daal di def appel ak ki nga xam ne moom mooy Adamo ngir woo ki nga xam ne moom mooy Soumboulou ngir mu daal di leeral. Soumboulou nag loolu moo ko daal di metti ba ne ko bul ma woowati appel groupé, bul ma woowati appel groupé, loolu bu mu amati. Mu ne kàddu yi nga xam ne Soumboulou daal dina koy xamale ki nga xam mooy Adji Mass. Waaye tamit ne ko su ma la waxee sama problème, dafa fekk ne sama xarit nga, sama genn wàll nga, sama lépp nga, te bugguma itamit nga daal di koy yëgee ci mbedd mi. Moo waral ma daal di la koy wax, waaye tamit waxuma la ko pour nga daal di may weer ci plateau yi. Mais aussi ñu gis ne depuis boobu ba léegi Adji Mass mi ngi dem fu mu dem rek day daal di wax ci divorce bi nga xam ne Soumboulou am na ko ak ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Diop Khass. Dem nañ ba Soumboulou ne ko carrément que ne ko danga maa bett, ndax xaarewu ma la woon fii te xalaatu ma woon itamit ne jikko ji mi ngi ci yow. Adji Mass nag ginnaaw boo waxee loolu, lynchage nag daal dinay am ci kawam, moo waral mu daal di génn wax ne sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Loolu itamit daal di métti Soumboulou bu baax a baax, nekk ko daal danga may takkal yow daal nga set wi ci garaawul, man loolu dinaa ko nangu na sama problème la, dinaa ko jël muñee ko, sante ko Yàlla. Waaye nag yow Adji Mass, bett nga ma loolu, parce que mosuma laa jox autorisation ne la génnee ko ci plateau yi, musuma laa jox autorisation nga génn ci plateau yi di wax ne dama divorcé wala dama am problème ci sama ménage. Li nga doon sama xarit nag, li nga doon sama xarit moo waral ma daal di la koy wax. Kon jamono ji ndax Soumboulou mi ngi naan ko na coow li dakk, ndax gis naa la fu nekk yaa ngi fay dem di wax, te bugguma am réeroo wala bugguma mero am sama diggante ak yow. Mais mën naa ne jamono ji ñaari xarit yooyu noonu di Soumboulou ak ki nga xam ne moom mooy Adji Mass, seen diggante mën naa ne rattaxatul. Li ko waral mooy que secret bi nga xam ne Adji Mass daal dina koy génne, daal di weer Soumboulou ni géej ci plateau yi ak télévision yi ba ci réseaux sociaux yi, foo dugg moom la ñuy daal di waxtaanee. Internautes yi nag ku nekk daal di nga ciy jël sa part, ne ko Adji Mass, Soumboulou waroo koo def ni, ndax yéen ñaar ay xarit ngeen, te kuñ gis Soumboulou dañ la fay daal di gis. Kon am na ci lenn loo xam ne wala Soumboulou bu la joxoon sax ne la wax ko yow, sa xel sax wala sa juróom-ñaari xel waru woon xalaat nga daal di génn di ko weer ci réseaux sociaux yi. Kon daal mën nañ xam ne ñoom ñaar jamono ji ñu ngi koy jokko maajoor jokko leen foofu noonu ca réseaux sociaux yi. Fii dañuy daal di wàccee wee suñu ay kàddu, di leen joxaat dig daje ni ki ci kanam tuuti ak yeneen i information. Waaye nag bu leen fàtte di abonné si 313 digital.